Min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon tey ñu ngi war a jàng nooniye bi. Waaw, xam naa yi ko mag bëriwul, mais ñàkk am na yu ko jiitu nag. Saariman bàyyi ne saariman waslal gawaani wa'tazil zikral agaani warmi bil biidi alxisaani waslu maxtuuma aljinaani walmalaahi walmagaani min kiraanin aw mabaani. Agaani ci bàyyi yaay, jinaani du am yaa, yantaras mabaani du am yaa, masaani du am yaa, lisaani du am yaa, lisaanin. Waaye nag ni ñu koy xëccee ci woy bi moom la gaa yi bindee pour dimbale kii woy. Xam naa rek, xam nga yaaram bu ñuy woy dinañu am ñaari tàmbali ni grosso modo wax ci lenn leneen ba mu yàgg nga door a dugg ci li la taxoon a jóg. Loolu day nekk xasal wala nis. Xasal dafa mel ni kuy tàgg jigéen comme ni arab yi daan def, wala ngay tàgg kéwél wala badoom, wala nga mel daal loo xam ne dañ doon sib ci arab tëb rek song ki ngay tàgg te waxoo jaaroo fenn, li ñuy wax xasal ak nasib. Boo waxee nag tagg nag nangam ne bàyyi ko sax dem ci nangam, loolu la ñuy wax taxallus. Kii nag bàyyi yoon lay tagg, waaye daf ci li muy wax nii moom du xasal, ay ndiglewaate la. Moo tax mu commencé ne saari man dogul, saarim rek la, waaye sa noon gi noonu tawkit xaf gi day fedd li maanaam. Saari man dogul tappit waslal xawaani jokkoog jongoma yi. Waxut jongoma ji waa ji takk mu yawaram, waxut jongoma ju jotetu dara, mais jongoma fii mooy li la soxlaal walis Yàlla. Waxtazil ta nga beru zikral axaani fu ñuy tuddee woy yi. Waaw, woy yu góor di woy, woy yu jigéen di woy, di tama tabala di riiti musique yëpp, mu ne yow beru ko boo buggee fii muy jëm si. War mi sànnil bil biidi ca jongoma yu weex ya tàll. Araba daan woy seeni jongoma yu weex ba ñun ñu ñuul sax bu ñu woy itam ci wax yu weex, waaye nga xam ne moom maanaa yu rafet ya te wér ci yoonu Yàlla moom mooy jongomam yu weex yi, alxisaani ya di woy rafet. Waslu na nga dëddu, na nga rekki maxtuuma dinaani luñ kastey damsanu sàngara. Dënnu mooy maanaam barigo bu ñu def sàngara, boo ko jamoo muy dinaanu. Bon, léegi kon ay xawaani mooy jamoy xaaniyatu ci arab yi cosaan mooy jigéen ju am maanaam, ju am taar, bu am daraja. Xaaniyatu nag ci arab yi jamono ci moom baaxul, mooy jigéen ju taxawaalu ci mbedd. Waaye nag ñoom buñ koy wax, ñu ko wax ca maanaam cosaan la, mooy naka fu ñuy waxee way yeeg mbëbës mi, yow berul nekk fee. Te itam albiidu xisaan, jong mooy rafet yu weex yi dalul ca gàtt gi ko fee. Te comme bokkoon nga ci yaaram wala nit ñi sàggan ni sàngaray def xolab kuy naan, am na ci yëf yi lu koy def xolab ku dul naan itam, nga def suluwu mooy fàtte ko. Li dal nit su ko dara naqaree ba naqar wa dal, loolu mooy suluwu. Nam ba nambatoo kooku mooy suluwu. Nga bàyyi itam wal malaahi ak fowukaay ya ak nuñ mën di mel, dañoo bari da barab bu ñu foyee rek, bu fekkee ne fii ma jëm, fii ma wax fi nga jëm si, danga ko fay ba. Min kiraanin moo xam muy ay jumtuwaayu xalam Aw mabaanin ika yoon yañ koy xalamee, wala sax muy ay tabax yoo xam ne fa la ñuy daje di xalam, parce que woy wu nekk dafa am ay notam, not yooyu ay mabaani la. Waaw, bu ñuy jàng musique ñoo ne door yi nag si gudd la. Anamu wal malaahi wal magaani ak barabu saxuwaayu poye. Magnaa mooy fu ñuy nekk, ku ñëw ñu yiw yi nekk fa mu yiw, fokka yi nekk fa muy barab fokka. Axan na mooy sax na, magnaa mooy barab daluwaay. Magnaa maanaa nag mooy maanaa moom. Min kiraanin aw mabaanin, kiraan jumtuwaayu fola, jumtuwaayu xalam, jumtuwaayu musique. Aw mabaani, mabaani mën na doon yoon ya ñuy musique yi, mën na doon itam tabax yañ tabax nekk fa di musique, yooyu yëpp out. Mu ne kullu zi mbooleem yii malim way ka toskare sa, pour nga bàyyi xel lim lay wax, sarabun comme njënoox la. Njënoox mooy mirage ba ngay séen ca xer la, nga teg ko ndox fekk yaa ngi mar, boo demee ba egg itam fekk ndeke xorom si mooy jël jant bi rek. Yàlla ne xatta ida ki bu demee lam yajidu shay'an wa wajada Allaha indahu. Kullu di wayka sarabun. Kon nag amul njëriñ sarab tax ku mar naan. Nga ne ko nu muy def, mu ne wabqi sàkkul yow ruuxan lil maani, sàkkul ruuxul maani. Maanaa yi daanaka ñooy ruuxuy jëmm yi, waaye ruuxul maanaa mooy nag da ci gën a foor. Ruuxul maani mooy diini ji ak yonent Yàlla Muhammad ñëwee teg si nii. Waaw, yii ña fa soo bëggee bañ a egg fii mën nga caa yem. Ba léegi nit kuy liggéey di nopp lu guddi di xëy liggéey bëccëg di toppatoo FM boo ko tax xam nga kuy liggéey ba ngoon nga sonn dem dugg ci pax yi di génn ba bët set ngay làmbatu fooy jaar ak yooyu, xam nga loolu baaxul. Yëpp benn la. Ay mu nga ne ko kan la, am na ñu mun a ñuy maasu kullu di ko sarabun wabqi ruuxan, ruuxan googu ngay jëlaat ne ayna haa in, ayna haa in muy badal, kooku mooy jëmmi xaaja. Yaa ngi gis ne dem itam baa ngi naan haa haa kat foo ko déggee huwiyatu, huwiyatu ci loxoy cosaan, loxoy ordinaire mooy identité, mais huwiyatu seen bos la ci huwa lañ koy jëlee. Huwa anta yaa ngi jëloon moom, huwa nag moom jëloo ak moom. Moo tax ñu bari jàpp ne huwa gën a teewant, loolu Yàlla lay junj. Qul huwa allahu ahad, Yàlla lañ ko laaj waxal sa askanam, mu ne waxu ne qul allahu ahad, sax ne qul huwa allahu ahad, huwa allahu ahad. Ayna haa in ruuxul maani mooy jëmmi haa. Bu fekkee ne da nga ko delloo ca ruuxan, da nga naan ayna haa in xaqa xaqin taalias ban wasaani. Soo ko delloo soo sosaatee da nga mel dañ ne huwa aynu haa in xaqu xaqin taaliyan di masdar. Aynu haa in jëmmi haaja haayi haahul wala haayi huwiyatu, xaqu xaqin dëgg ak dëgg ga moom ñu baatinu baatin. Taaliyan mbir mooy aji jàng sab'al masaani faatihatul kitaab. Sab'al masaani rek dañ ko sax baalil masaani dañ wax sab'u, waaye ñu ngi ci jublu sab'al masaani. Wa qad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Mooy faatihatul kitaab ak la ci làmb yëpp nag yonente ko jàng jàngam dëgg-dëgg. Bi sifaat bii nag dangay nattale ne ittasafa meloo na bi sifaati zaati ci melow jëmmi Yàlla. Aarif rek ko ñooy wax xaqan ca dëgg-dëgg. Rutbatan loolu nag mbir moomuy ay nekk di daraja di martaba boo xam ne lay sët musta sax lisaani ñaar keneen ku dul moom mu ñaareel. Maanaam rutba bi yonent jot moom kenn fekku ko ci, mooy moom xaqal muhammadiya dafa jël ci sifaat wa zaat. Xam nga ne Yàlla samiun basir.
Mooy dëgg, moo tax a gis, moo tax a dégg, te amul kenn ku amul sama amoo basar. Te tax su da wax ne boo demee ba delloo melo yi ki ko moom rek, moo xam ne sifaatillaahi xaq mu jay mubasharatan ci leer ak Yàlla, julli ñi ci may leer lañ ci ñoom. Mu di ko tagg nag léegi, fa huwa moom yonent Yàlla Muhammad muxtaarul baraaya, mooy kuñ tànn mboolem mbindeef Yàlla bind. Ku nekk rek yonent si sang moo la gën, moo ne ana sayyidu waladi aadama wala ku aadama jur rek maay sa sang, du suma tiitar. Kañ la ko Yàlla tànn mu gën ñëpp? Yàlla de mu ne qabla takwinil kiyaani, njëkk nekkal ak li am ba benn tëjal yi laata fekk na Yàlla la neex yonent di gën ji bindee. Waman ahaba al ilahu alxaqu ayna Muhammadin fa muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaani. Te ñaare xaqiiqa bu wér rek dafay nekk di doxantu ci fu ne ci maanaamu ndaw. Donc kenn kuñ fal lu mooy falu nga bañ la wax ne fal nañ. Comme kenn kuñ takk lu mooy waxtaan nañ fenn bañ xam ne ay jabar ja. Amul benn bâtiment boo xam ne jóg na lu may fekk na mi ngi ci plan, mi ngi ci xolu ingénieur, te du fa jóg sax, te bu ko neexee mu def beneen. Wa muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaan. Barazat génn na, feeñ na xadratu Taaha péeb yonteel Muhammad, muy xadamu saaniya di xaqiqa Muhammad yi génn na qabla takwinil makaani, njëkk bi Yàlla di nekkal di amal barab ba mu war a feeñ sax. Xam nga ku feeñ koo xam ne barab ba ngay feeñ yaa ko jiitu, loolu yàgg na am. Lettre bi nga bind léegi sax moom moo njëkk am feeñ bi. Xam nga takwinil makaani. Walahu ñeel na ko moom yonent Yàlla Muhammad umrun ab dund tawilun buy gudd, gudd na fan lool, qabla taqdiri zamaani, njëkk ba Yàllay nattaleet bar waxtu zamaan. Booba xamaguñ seconde, xamaguñ minute, xamaguñ heure, xamaguñ bés, xamaguñ semaine, xamaguñ at, xamaguñ weer, xamaguñ waaw, moo jiitu na loolu. Umrun tawilun jawahir wax yooyu yëpp. Inna nii jawahirul maani, inna nii man mii booba ñu naan ko sëriñu Koosi bi, inna lii man mii ñu naan Sidi Barham, xam ñëpp mooy Sidi Barham. Inna nii man bàyyi xablal baraaya jëkk mbindeef yi, al ji al istigraq la, génnewu ci kenn, te kon ci la bokk moom it. Hubbuhu cofee la moom yonent bi, shughulul janaani mooy sama soxla si xol. Foo ñu firi bayti bi parce que ndax jëmm dana jiitu boppam ci am. Nee nag man am ku ma ko laaj ci ab géew gàmmu ca Gàmbi ca kaw ga, te kooku du jàng. Ma xam ne vraiment nit ku ne da nga koy tontu ci fi mu toll parce que bu ko nax. Yéen leen ni xablal baraaya, xabliitu gi may leen nañ ko def xabliitu raw ñooy kursal baraaya yëpp ci bugg yonent bi, maa leen jiitu ba ñuy laata egg si fa ñuy xamee lu ñu am, maa leen jiitu. Mu ne qadaaliya qaadil xubbi wa huwa mubarizun bi anil mujalli fi mahabbati Ahmad. Beneen baytu firi ko, mu ne juge bi atte nit Yàlla yi seen bëgg ci mbirum cofeel, atteel na ma, rendre na jugement ne maa raw ñëpp ci bëgg yonent. Mu jël li mooy fas wi njëkk a génn, mooy premier fas wi ci topp mooy musalli. Yow nga foog ne kuy aji juddi la ñuy wax, déedéet, mooy fas wi bopp bi tolloog salaa, fas ba ci des salaa mooy calgeen ba, ñi ci des nag door cee topp. Comme fii nee na Xablal baraaya fële mu ne xaadi bi nee na maa raw ci jiit ci sopp yonent bi, mu jël raw ga firee ko xabliyatu gi. Fa huwa moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak lii mooy lekk sama, wa sharaabi te mooy naan sama, wa huwa te moom aw yonent diini mooy diine sama, wa jinaani te mooy aljanna sama, wa huwa moom ba wa huwa moom unsi mooy wéttal sama, wa huwa moom kanzi mooy ndàmm sama, suma trésor, wa amini te mooy kuñ óolu sama, wa amaani te mooy suma kóllëre rek, suma sécurité. Xam nga dama jeex na ci moom daal, boobu jeex na tàkk ci moom. Wa rafiqi te mooy sette sama kii ànd ak man, wa tariqi te mooy yoon wi ñuy jaar bi ma ànd ak moom, wa jawaadi mooy fas yu ma war, wa sinaani te mooy sama bunt bi may dëppante su xeex jotee, wa rubuu'i te mooy samay pàkk, wa xusuuri te mooy samay dëkk, wa moom xayraatu xisaani mooy même jongoma yu baax yi ma takk ñuy samay soxna, moom moom la. Waxu moom bay yi mooy njaay sama, wa shiraa yi te mooy jënd sama, wa moom xarsi mooy sama mbay mi, wa janaani te mooy xol sama. Laysa lii awma, laysa lii nekkuluma xayrul muqaffa lu mooy kuñ tànn ka moom yonente. Walida lool nag moo tax taama gëlëm janaani sama xol ba. Kii jinaani la woon, wa xarsi wa jinaani mooy samay tool, wa xarsi wa jinaani laysa li xayrul muxafa walida taama janaani. Loolu nag ki ko yoonu moo tax sama xol bi gëlëm, maanaam moom rek la gis. Xam nga ku gëlëm gisul dara, moom itam yonent rek la gis. Ba mu gisee yonent itam mën nga wax ne gis na lépp itam. Yëpp moom amul firi, ndax lu mu néew néew ku ne mas nga caa mos dara. Laa tara dikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani. Laa tara doo gis mukk dikra siwaahu tudd kudut moom te ma jublu ko, fi fuaadi ci suma xol, aw lisaani wala sama làmmiñ. Maanaam laa tara doo gis mukk dikra siwaahu fàttaliku kudut moom fi fuaadi ci xol sama. Laa tara doo gis mukk dikra siwaahu tudd kudut moom fi lisaani ci sama làmmiñ. Xol mooy fàttaliku, làmmiñ mooy tudd. Moo tax mu boole leen zikra. Zikra bi nisba lil qalbi fàttaliku la, bi nisba lil lisaani tudd la. Waaye loo tudd fàttaliku nga ko door ko tudd. In ara zikra siwaahu gayra lahwin wa majaani. In ara gisuma zikra siwaahu nekk di tudd ku dul moom yonent bi, di ko fàttalikoo di ko limoo, gayra lahwin lu dul fo, wa majaanin ak neen. Loolu it mi ngi xiit nit ñi ci liñ jàpp ne mooy lépp, te loolu mooy dëgg. Wam ti daaxun aw tàggali siwaahu ñeel ku dul moom, tey fu jinnin ceeñeeru jinne la ak ndof la, laaraan yàlla bu mu gaar ma dem di tàgg ku dul yonent, waaye danga fekk muy tàgg ku dul yonent ci taayun, te boo ko seetee la tax mu du ko ci yonent bi. Waaye nee na kilifa bu mag ko am mission, lu mu fonk ak ku mu fonk rek boo ko gëstoo kookee wala loolee am na rapport ak mission, ndax amul jotu leneen. Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Waaw sëñ bi kat kii moom fekk nga ñu romb laa tara dikra siwaahu fi fuaadi aw lisaani. Ma ne zikra fuaadi, zikra siwaahu fi fuaadi mooy fàttaliku, zikra siwaahu fi lisaani mooy tudd, waaye yëpp benn la. Nee na tudd ku dul yonent bi di ko limoo gisu ko lu may xayra lafi lu may fo wa majaanin ak neen, majaan ak majjaan ak majuun mujuun yëpp caaxaan la ak neen. Jox naa ko ko majjaanan mooy laajuma ko ci dara. Ci daaxun aw tàgg nag li siwaawu ñeel ku dul yonent bi tayfu jinnin ceeneeru jinne la.
La arani Yàlla bu ma gaar. Dof bay tagg daal ku du yonent bi, Yàlla bu ma dal. Ma ne la koo gis mu tagg rek te du yonent bi, xam ne yonent tax ma di ko tagg gëstu. Innani tuula xayaati rabbu amnin wa amaani. Inna nii man mii ba tey, parce que boo ne inna nii rek day feddli maanaa yi, waxul ana rek. Tuula xayaati moom ma ne tuulu la waa ji maas, waaye tuula xayaati diirëb sama dund lu mu yàgg-yàgg aw ma problème, ragaluma. Rabbu am nin borom kóllëre laa, wa amaani ak sécurité ak dal. Xam nga nag lii wax ko ci kuus yi dund ba 75 tiga tojut, ku ko waxoon ci lu dul digal. Te la ma wax ci kuus yi booba nga xam ne jiitu nañu woy wi, moom moo ñu mag. Répété na ko ca Bruxelles, ca kamale nett loon tubaab bi ñëwoon ne ko ma dégg ne dangaa accidenté woon ba faatu, ba ma jooy la ba fàtte la. Ma ne ko waaw, bés dana jot ma faatu de. Ousmane Kébé wax ko, waaye nag sa xarit boo dégg ne faatu na ci accident rek, xam ne du man, danaa faatu waaye du ma faatu mukk ci accident. Boobu dafa tiit sax. Waaw, ñu ngi jógee Sénégal, ñu ngi jógee Sénégal ci avion jëm ba Pékin, ba kaw la ko tëdd xat abal tari xel. Lu tax mu ne lu ko may sécurité boobu ak daal, mu ne lintisaar yi ngir sama dimbandiku bi mu faddaa ci kuñ jot ka mu yonte Muhammad, nga xam ne man sama ndimbal ak sama victoire maa ngi koy jëlee ci yonent ki mu faddaa. Moom maamam wala baayam lañ jotee woon jotoon. Kon nag mu ngi dugg tudde mu faddaa wala yonent Yàlla Ibrahima sax Ismaayila moom ko bëggoon di moom lañ ren di moom lañ jotoon. Kon nag moom li muy jëlee ci ndam lu mu jëlee ci yonent bi moo tax kenn mënulu ko dara. Baye Adi Ñas ak ñeneen ak suma papa dañ ko bindoo lettre ci Koosi, ñoo ko jaaxle nañ de, ndax daal noon yi daal lu ne ña ngi ca nekk, ay njaber sax ña ngi ca, bëggoon nañu daal xam fu ñuy nekk. Te jot naa seen lettre bi, na seen xel dal. Dégg naa ci làmmiñu ku dul wax mukk ci bànneex ba kanam ne loxol kuy lor du egsi mukk ci man, te itam joxeef na ma ci dund lu ëpp liñ jox sama baay. Bu ko Yàlla namutoon kon man kër gu nëx gi yàgg fi sax gënalu woon, waaye mooy muraadullahi danaa fi ne. Addina wa ñoom dañu ragal dara dal ko, mooy nee na bu taxutoo nag li ma yonent wax ne kenn du la mënal dara, Yàllaa na ma ne fi ni kon sax man jóg fi moo gën ndax kër gi neexul. Wa huwa moom mu fadda moomu ki ñu jotoon ay nii mooy jëmm sama bu la neexee, waaye yaa nii ak janoo sama, wala nga ne ay nii mooy sama bët, waaye yaa nii ak la ma janoo di ko xool. Xam nga boo janoo foo nga xool, loolu yëpp mi ngi wane jeex bu mu jeex ci moom. Fa fu aadi jëmm sama xol sama la bu baax mu zamaanin ca jamono ju yàgg fii jadidil hayajaani mi ngi ci aji bees yi yëngatu ngir cofeel. Li ma dal ni yàgg na, moo tax mos na wax majdub yi rajo jëmee leen ay tey leen li ngeen mos ba tax ngeen di rëdd ba ma ci nekkee yàgg na te kenn xamu ko. Mu ne wa xabibi mut shafaani wa safaali qad mahaani. Nag sama mbir nag neexuta seetlu, ndax wa xabibi sama sopp bi ki yonent Yàlla Muhammad mut shafaani ba ma fajee ba booy rek léegi waxul li ko daloon de. Wa safaata mu selli ñaal ma mu wóor ma ne duñ tàggoo booba rek dafa def nag benn paa xat maxaani far na ma amatuma ma ne utal ma nag waaw yaa toogal xaar ma fi nekk. Xam nga loolu maxu la.
Xam nga gouverneur bi ñu namee léegi léegi fekk mu nekkoon adjoint, xam nga far nañ ko comme adjoint, saxal ko comme gouverneur. Demet nag mahaani wa huwa moom yonent ba tey al abdu mooy jaamu yàlla ba dëgg. Ubudiyatan ibadatan wa ubudiyatan wa ubudatan, daraam desul. Wa aydan taytam mooy taytam ramzuhu junjam nga soo koy junj mooy haa u tadaani, haa ak jegeyante, liif laam laam xal soo xeer sorewul ak laam, te wax ji du sotti te guñ ci. Ndax boo ne allaahu boo amee ci laa rek daanaka dangay dàq dama boo fen. Haa u tadaani wa huwa te moom aynul ismi mooy jëmmi tur wa wala tur wi, wal xarfi ak xaraf wi, li taxqiqi maani, wax naa la ko, li taxqiqi maani ngir dëggal maanaa yi. Xam nga lism ak fi'l ak xaraf buñ dajee ci la baat yi toggaloo, wax yi tàll yi téere yi mujj la daal di mujj. Yonent nag mooy jëmmi tur rek bañ mën a wax, waaye mooy jëmmi itam tur wu mag wa, mooy jëmmi xaraf. Ban xaraf? Xam nga xaraf bu lu dara sax moom mooy tàmbali mbind, te itam mooy léppi mbind. Te xaraf itam liif a ko jiitu, liif tomb ko jiitu, tomb moo tàlli rek di ak liif. Liif moo dëng ñu ne xaa, liif moo wëlbatiku ñu ne xaa, liif moo kii ñu ne kaa. Xam nga liif fa fi ne, xaraf yu bari yi tax kenn gisatul liif. Mu nag mooy aynul ismi wal xarfi. Bu xarf amut itam lismu du mën a am. Taxqiiqil maani pour ñu mën a dëgërlu nag maanaa yi. Te ñu ñuy ut ay tur itam, bu fekkee ne ku ci yaakaar borom Muhammad itam da ngay dox lu yàgg nag. Mu ne wa habibi de, wa habibun laa mokkaloon de, wa habibun wa muaadin fi taqaasin wa tadaani. Ci sax ci way wu rafet la. Wa habibun ab soppe fii taqaasin aji nekk la ci ak sori. Wa muaad wa habib dafa ne wa habibun ab soppe fii tadaanin, mën nga ko firee ci jege, wa muaadin aji noonu fii taqaasin ci sori. Yooyu yëpp itteeratuma, ndaxte ñoom yonent laay gis ci ñoom. Su ma noon bi jege sore, su ma soppe bi jege, moo tax am mën a xool ne maa ngi xool doomu aadama bët boo xam ne loo koy xool doo ko mën a bañ, parce que bëtu tëjëli te jëmmi tëjëli la. Fii taqaasin, xam nga masjidu aqsa mooy jàkka ji gën a sori. Aqsa mooy sori la ko, taqaas taqaasa mooy sori, wante nag moom kii di dem kii muy dem. Te daani ci dund wu la jógee. Dana fa tadana fa tadalla tadaana tadaani. Waaye nag nit baat bi boo ko defee wa habibi wa muaadi dafay gën a yomb ci kii tàppe. Fekk du wa habibun wa muaadin fi taqaasin wa tadaani. Wa huwa moom yonent Yàlla Muhammad daa yi mooy sama ràgg, mooy sama feebar, ndax dana ko firi. Wa dawaa yi waaye mooy sama saafara itam. Kon nag moom mën nga wax ne xat baraa ni ett na ma ba ma feebar, wa shafaani te saafara na ma. Lii moom ci mujj ak dundam dafa am gàmm goo xam ne Alaaji Abdoulaye daf ko ñaanoon mu bañ a sonn gàmm, ubbil ñu rek ñaanoon ñu ñu gàmm. Maanaam moom Alaaji Abdoulaye bàyyi ñëw ba ci gàmm, gàmm gi dàq ci gàmm yi mooy gàmm googu.
Ne ko Alaaji, mu ne ko mbiram till waaye di nettali till, mu ne waaw, till dafa wañaaru. Ñu ne ko loolu daal, mu ne sama biir bee métti. Ñu ne ko lu koy métti, mu ne sump. Waaye nañ uti garab, mu ne sump koy faj itam. Bàyyi leen ma sump ma feebar, sump may faj rek. Daal di commencé xadaratul xamsi na gàm.
Xat baraani.
Xat baraani et xam nga maanaam law bi li muy def bant. Xam nga nit ñaare maanaam bu feebaree day jeex. Arab da ko léebal mel nit ko dara koy wàññi ni ñuy ettee bant muy wàññee ko. Waaw, baraaxu bariyan ett na ko. Wa shafaani te saafara na. Dégg nga mooy fa mu ne sayfu Taaha bi kafi sayfin Taaha barayaahu, ñoom ñaare ko ett. Laytahu lwaqta xabaani waslahu fa huwa kafaani. Laytahu yellente kon yonent bi alwaxta léegi, zarfu zaman la ci saasi fi xaal da ak la mun a naaw naaw. Laytahu ellante kon moom alwaxta léegi xabaani may na ma waslahu jokkoom nga fa huwa loolu wala foofu moom kafaani doy na ma, jokko gi doy na ma. Su ne moom rek jokko nga wala mu won ma doy na ma. Xam nga ki waxoon ne mooy léppam, boo waxee ne waaye waroon mooy jokkoom, kon xëy na jokko am na ci moom beneen maanaam ñu wàcceeku. Laytahu waxta xabaani, xabaahu mooy wahabahu, ataahu, manaxahu, yëpp moom lay fi. Daa u shawqi rag feebar baa moom sama cofeel gi la kulla waxtin ci bépp jamono nag fii shadidil hayajaani tanewul, mi ngi ci aji tatti yëngatu. Waaw, fii hayajaani shadidin mooy shadidul hayajaani. Waaw, fii tahayyujin shadidin. Waaw, sama feebar bi ma jógee ci cofeel ak yonent bi tanewul, waxtu ne rek mi ngi yëngatu rek. Bu doon ak garab daal di jaayu ngelaw la moom dalul benn yoon. Lulu nafsi toroxteg sama bakkan bi wa hawaani ak doyadeem jaruma cee yërëm, ndax mafxari mooy suma tiitar, rawdul janaani mooy dërëb mooy suma dëru aljanna. Moo taxoon mu ne dullu ahlil xubbi axla, dullu ahlil xubbi axla. Cofeel boo taxee rek mel ni da ngay raam ak yooyu, mu ne moo gën a neex. Mu ne fii itam mu ne daaw choc, mu ne zullu nafsi wa hawaani mafxari, damay tiitaroo ne yonent ma jaral nangu lu ma dul nangul kenn. Mooy ma maa baqaali, mu ne maa baqiili, gaa yi ñëwee nañ de. Maa baqaali min baqaain min garaami wa xanaani. Sama garaamoog sama xanaan mooy cofeel ak sopp ba tey, maanaam espèce xanaan dafa ànd ak cofeel ak yërmande, buggoo dara dal ki nga buggu. Mu ne maa baqaa desut lii ñeel min baqaayin ci ndesit, ne sama cofeel ak sama mbëggeel daal desalul ci man dara. Waaw, baqaawu ga sax daf ko jeexal. Maa baqaa lii min baqaayin, ci baqaawu desewuma ca dara. Kon xanaa ku jeexoon ba des jeex ci yonent bi mooy sa baqaaw ga jeexaat na ci yonent bi. Maa baqaa lii min baqaayin min garaami wa xanaani wa zafiiri ak sama fiiru faax. Loolu mooy fiiru, booy jàpp ba soxandiku li nga koy génnee mooy zafiir. Waaye itam kuy métti lu dana koy def, kuy jooy dana koy def. Wa bukaa yi ak jooy sama zafiir yi, wa bukaa yii yaa daf fi nekk. Mu ne wa uraani laa araani, uraani def na wan ma sama bopp ne laa araani gisuma sama bopp, waneef na ma sama bopp ne gisuma sama bopp. Yépp dàq mutlaq rek lay junj. Laa imi ee yow aji yedd sama farsa yërëmal, du farsi farsa. Laa imi yow aji yedd sama farsa waaye yërëmal li xaal yi ngir sama xaal bi ma nekk. Ay dooma yërëm nga di ma yedd. Xat daxaani jommal na ma, maa daxaani li ma jommal, yaa mënoo koo xam, yaa nga ba ma.
Yàlla noonu na nit ñi ba yonent rañaane ba ñëw mun afatumaaruunahu ala maa yara. Yéen a mën a werante ba yonente ni lim gis te gisu leen ko. Afatumaaruunahu ala maa yara. Mu ne qad dahaani maa dahaani, loolu la ñuy wax ibhaam, nëbb na ko, la xew xew na, wala xew xew na de. Xam nga yow yaa xam, yaa jox na ko lam ko jox de, xamoo ci dara. Kam xalilin qad jafaani li garaami wa ramaani. Te nag dama cee am ay jafe-jafe ndax kam xalilin bari na ab sël, maanaam xarit bu nekkoon suma xarit ñu jaxasoo, qad jafaani dogu na ma ñàkkee ma teggin li garaami ngir cofeel gi ma am ci yonent bi, wa ramaani itam sànni ma faaleetu. Am na ñu ma baax ngir yonent bi. Ruba sëriñ bari na doomi baay joo xam ne koo xam ne ñoo bokk baay, kuntu doon naa nekkoon naa arjo di yaakaar waslohoog jokkoom ba lu jafe mu ànd ca ak man, su ma jafaan yi topp mos ñàkkee ma tekki doguma. Wana xaan itam aaya ma ma bañ, wala xaan itam yedd ma dégguma ko, wa shajaan itam jàqaloo ma te taxuma diir, wala faan itam dàq ma ma dem. Neexut de. Wa nahaani wa raxaani wa shajaani wa rafaani. Mu ne laysa lil yawma xalilun gayru ma minka ataani. Léegi nag muy wax ak yonent bi ci xitaab ne ko laysa lii awma al yawma tey fii may wax ak yow yonent bi xalilun ab xarit kenn nag, gayru ma minka lu may loo xam ne ataani ñëwal na ma minka jógee ci yow, gayru ma ataani minka, ku dul ku ma sopp ngir yow rek bana ma. Waaye kon mu ngi ñàkkul lu am solo. Gayru hada qad xalaani, gayru hada ku dul kooku ma wax daal ku ma bëgg ngir yow, qad xalaani bañ na ma, aadilan mbir mu aji yedd lii ñeel ma kulla aanin ci jëpp jamono. Waaw, non seulement nekkatu suma xarit waaye mi ngi may yedd rek, fu ma jëm mi ngi may yedd rek. Mu ne mazaqoo ñappati nañ jildi sama der bi jihaaran ci njéeméer, nëbbuñ sax, axrajooni génn nañ ma min makaan yi ma jógee ci fa ma makaan ma ma nekkoon dëkk fa, benn néeg la woon. Waaw, loo def? Mu ne du na zambin walis bàkkaar bu ma def ba tax ñu dama def loolu. Ah, lu xew? Mu ne xayra anni lu dul man day xubbu Taaha sopp yonteel Muhammad ki tudd Taaha fi janaani aji nekk di ci sama xol bi, bëgg yonent de lañ ma mere def ma dara. Wa uraani te woneef na ma sama bopp, ma xam ne lastu ulfa déet di ma fekkeef taayiban may aji tuub ci ne lii ma nekk nii lu ñu war a tuub la, rëccu ko maral awaani ci diirëb romb ak jamono yi, lu mu yàgg-yàgg li ma nekk nii du ma dellu gannaaw ne rëccu naa ko, tuub naa, enquête yi wax ngeen dëgg, léegi ma dañuy demee la banaa déedéet. Xam nga loolu jullit bu mag daf koy niroog yoon ci Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bañ ne ulama warasatul anbiyaa, xanaa du ñàkk nag ci ulama yi ko doon yonent Yàlla Muhammad wala ñu doon yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad bi gaa ñi jaaxle ñëw ci Abu Talib ne ko dama bëggoon nga dem ci Muhammad nga ne ko lii mu woote su fekkee ne daf cee jublu xaalis ñu dajaleel ko ba mu gën ñu riche tam ba, su fekkee dafa bëgg a falu bëgg daraja ñu fal ko duñ defee dara te waxu ko tam ba, su fekkee dafa bëgg jigéen ñu rafet ñu tànn ñi fi dàq takkal leen ko mu dàq fi ay jabar. Mën a li mu wax réeré ci xam naa lu mu leen tontu, wallahi la wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yasaari ala an atruka hada al amra ma taraktuhu xatta wax ci. Wallahi bu jant bi mënoon nekk sama loxo bi weer wi ñu ne ma fekk bawoo li ngay oote ci sa kaw lay nekk, mu ne kon danaa dee waaye du ma ko baax. Mais bàyyam nag ma bàyyi ab ma ne ko fasta bi maa tuumar, Yàlla ñoo ànd ci ak moom. Duna zambin gayra anni xubbu taa fi janaani wa araada na ma gën dana ma fas, ndax raa ruyatan dafa am, raa rayan dafa am. Raa ruyatan gisab bët lay wax, raa rayan gisab xel lay wax.
Mazzaquuni bi mawaadi hinduwaani. Ah, kii dafa wa ara law mazzaquuni moo jiitu. Ah, wa ara naa gëm ne law mazzaquuni, donte kon xotti woon nañ ma, ñeppati ma, bi mawaadi hinduwaani, ci way ñawi jaasi hind, lam yanaalu. Kii daal dafa dañ ko dugg wara ni lestu fata mara lawaani moo waroon a jiitu de. Mu ne buñ ko defoon itam lam yanaalu, xam nga buñ ma xotti woon duñ am liñ bëgg. Ñaari bayt yooyu ñoo gën a dëppoo, noonu la ma foloon. Wa uraani lastu ulfataay ba maral awaani inna ni tuula xayaati moo ca toppoon ca bu njëkk ba, kon foofu la dëkk. Lam yanaalu ma araadu xat mazaza wa kafaani. Mu ne ko itam buñ jëloon jaasi yi hinduwaan yi, te ñoo fi dàqoon ay jaasi booba, mooy jaasi muhannad, jaasi yi hinduwaan yépp askan ci hind la. Buñ jëloon jaasi ñëpp ba pare itam lam yanaalu, kon amuñu ma araadu lañ doon sàkku, ndax xat ma daa wéy na zaadi wa kafaani, doy na ma, c'est-à-dire liñ bëgg ma ba décret bu wéy la, dellu gannaaw mënatu ci am. Kon nag buñ meloon itam amuñ lañ bëgg, waxul lan yanaaloo duñu am, déedéet, amuñ ko. Mu ne alliluuni jiirati min zikri man yatlul masaani, zikra la mi noon, min zikra man yatlul masaani, waaye ba tey baax. Mu ne alliluuni, suggulu leen ma, mooy naan ak maanaam kumar lañ leen njëkk a jox ba nga dog marwa, ñu teg ci nag nahlu al allu mooy xam nga ku mar dëgg sax, ku oor sax warul naan lu bëri, danga koy dog koor gi bam kii nga door a naan, mooy àllu. Naan ñaar la ci ku mar, al allu wa nahlu. Bon nag su ba nga xam ndox dootu gaañ nag, nahlu mooy dëtëm. Mooy nag àlliluuni, sugguli leen ma, jërëti yéen samay dëkkandoo, min zikri man yatlul masaani, ci tudd wala fàttaliku kiy jàng ba tey sabul masaani ba ma waxoon sànq, kiy jàng ba tey sabul masaani ba ma waxoon sànq, maanaam ki jàng alxuraan. Waaye yonent bi nga xam ne ndax Abu Jahl def na woon jàng du xew Màkka mukk, xaqiiqa ne ko fen nga, bàyyi na fi mu ne machine yi sax ngi jàng. Aliluuni jirati min zikri man yatlul masaani sallallahu alayhi wa sallam. Raddidu, demmatu leen di baamu, di woy, di baaru lii ñeel ma, wax leen, woy leen, baaru leen, baaru leen ma zikrahu, tuddam, xiina safa, waxtoo mu selli, li ñeel moo xamaani tam aar ma, laq ma. Yonentus wan na ma ne man laak yow, làq na ma. Su boobaa nag way leen, tagg leen ko, bàkkal leen ma. Raddidu mooy kii way, kii baamu ko, ñu continuer rek. Wa kafaani, doy na ma, Taaha, yonter Muhammad mi tudd Taaha, ma anzalna alayka qur'aan tashqa, xub xibban la, du xubban de. Kafaani Taaha xibban, waaw, ci suuf lañ koy maar, ci soppe buñ sopp. Mu ne yonent Yàlla Muhammad doy na ma soppe. Lastu adri, xamuma sax, man xaraani, ku ma bañ ngir soxlawoo gi ma soxlawoo cofeelam moom. Xawma ku ma bañ, xam nga bokk teg aw ma ku ma bañ. Ñu ko bañ am na, waaye ñooñu seen bopp lañ bañ. Moom xamul leen, ndax ku xamul ku la bañ doo dem di feyoonte moom. Moo tax yonent kam roy moom jeex ci moom ba ko gaa yi defee dañ ko def ca Taayif, bañ lam doon woote, ñàkki ko teggiin, boole ko dof yeeg xale yi, ñu dàqi ko, ñu topp ko, moom du daw ba gaañ ko. Daf ne allahumma ihdi qawmi fa innahum la yaalamuun. Xam kooku bañu leen, xamu leen sax. Yàlla yàlla na nga jubal sama nit ñi, dañoo xamul rek. Yàlla ebal malaka mim dénk doj yi ne ko Yàlla nee na boo digal ma lu la neex, bu la neexee léegi Axshabay ni ma tàppe ko ci Quraysh rek ñu far, doot kenn dootu leen dégg. Ma ne ko ëpp naa def, Yàlla mun naa génn ci seeni sët wala seeni doom ñu ko gëm di ko jaamu. Keroog ba mu demee Taïf di ko jëm ci jàkk Ibnu Abbas, jëm ci ñuy suul ci biir benn miir nekk mu dox sama diggante ak ñoom, maanaam yooyu laa doon xalaat keroog.
Waaw, boobu ñaan yu rëy dafa ñaan. Xam ngeen dafa jógee gaaw, ñaari doomi bàyyi dañ ko séen, gaa yi topp ko comme ni ñuy def yooyu ba mu dugg ca tool ba nekk ci ron ak garab. Ñu ne Addaas seen benn liggéeykat la ci tool bi, ne ko këli dafa mel ni sonn na, demal nga may ko tàndarma. Ñëw jox yonent bi tàndarma, mu ne mu dégg Addaas, mu dégg yonent bi ne bismillah, dafa tiit. Mu ne ko Allah, yow foo dëkk? Man ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko man maa ngi dëkk ci Naynawa ca Iraq. Mu ne ko ah, dëkku sama mbokk Yunus. La bokk ak Yunus? Mu ne ko yonent ma, yonent laa rek. Mu daanu rek fon tànk yonent bi, parce que moom xam na affaire nubuwa, dof yi ñoo ko xam. Waa ji mu toogee ne ko xaw ma kenn, waaye sa xale bi moom yàq na ko xar mu gis nga moom koy fon tànk ba ne ko defar na ko kay xam. Ndeysaan. Lastu adri, lastu adri man xalaani, xalaa yaqlu mooy bañ na ko. Lastu axsha, ragaluma kayda aadain, pexem ay noon, aadain, wala jawra zamani, du caageen jëng ak jamono. Ñaari yëf moom terewuma nelaw, ragaluma pexem noon, waxoon nañ ko sànq, ragaluma itam jamono jàmbu ma. Dëgg Yàlla bi lañ gis tey mooy li mu waxoon, loolu itam dal na xel. Mu ne fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani. Man nag bayti bi dinañ firi baat yi, waaye ba léegi xaw ma ko, parce que fa makaani, sama makaan mooy fa ma ne, suma espace. Fi zamani aj nekk ci biir sama jamono, ci suma temps. Wa zamani, sama zamaanu itam, suma jamono, fii makaani, sama biir barab. Dafa mel ni physicien buy wax ci affaire relativité. Daanaka waaw, ni ngi mel kuy wax espace temporel. Waaw, te booba ci kosi la. Waaye nag ñun bu ñu koy simplifier, ñu def fa makaan yi, man a xaw xam nga makaan ak zamaan daanaka moo tënk wujud. Xam nga lu amul barab bu mu amee, amul jamono ju mu amee, xam nga dafa mel day dàqu. Moo tax nag xoolalu axiru garaaw, parce que xam nga Yàlla dafa mel ni ñaari wujud war a taxaw yëpp daf ne man maa ko moom man a, parce que lu jëkkul rek mujj na ci temps, lu feeñul rek nëbbu na ci barab, mu ne maa ko moom. Fa makaani fi zamani wa zamani fi makaani, ñu wax ko ni mu ko waxee rek. Wa salaatun wa salaamun fi tasaarifi al awaani, muy julli ci yonent bi nag comme toujours, lu mu gaaw gaaw moom dana julli ci yonent bi. Yàlla sallu alayhi wa sallimu tasliman mooy indi salaamun, dolli ko yërmande ak xéewal yu bari fi tasaarifil awaani. Muy wéy nag ci biir soppeeku jamono yi, suba ngoon, noor, nawet, ba ca guddi, tàng, sedd, lépp lu jamono yi dox rek, sama julli gi moom ma ngay dem rek, du jeex mukk. Julli gi min zawaati zaati, jóge ci jëmmi jëmm ji, tatra di tegaloo, toftaloo rek, naxwata jëm ci yonent Yàlla Muhammad. Kañ ba kañ? Mu ne maa kafaani, fekk doy na ma rek, te moom doy na ko sëkk. Maa kafaani, fekk fegal na ma rek, te du dañ di ma fegal. Maanaam toujours dañu bëgg julli gi ñu wékk ko ci loo xam ne du jeex. Moo tax salaatul fatihi grave ko waxi na xale yi grave yooyu wax du maanaam français, maanaam li nit ñi kii ku garaaw la, xam nga nit ñi waxuñ français sax, maanaam kii ku am solo la wala ko raglu la, loolu la ñuy wax. C'est pas la gravité. Bon, min zawati zati tatra nahwa taha ma kafaani. Moo salaat fatihi bi mu ne lañ koy peese mooy xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Poids boobu kenn xamu ko ba léegi. Nañu ne toll fa Yàlla dëgg dëgg dëgg. Poids boobu moom diis na. Su maalin wa sihaabin, julli ci moom ak sahaaba yi ak aalu yi nga xam ne ñooy ñi mënta jël sarax, ñi nga xam ne saaramoo ci Baat bi duñ commencé ci suuf saaramoo te dafay nettali saari man daf lay jox lamar ndigal kii nag saaramoo fi'lu maadi la. Aloog saxaaba yi nga xam ñoom day la ba leen doon digal ci ñëpp rek ñoom ca lañ ne saaramoo doggu nañ ñoom wasal xawaan yi jokku way soxlaal yi walis Yàlla. Ñu firil ko jongu ma waaye junj rek la foofu. Saari man waaw loolu moom jarut. Benn waaye nee na ma axrajooni, ma ne ko axrajooni boobu kat dafa niru jalaal mais jamaal la de. Waaw, ma ne ko ndaxte dëgg-dëgg su fekkee ne ñi fekk bàyyi Medina xaj nañ ci néegam boobu ci ñe seen wax moom xaj ñu fa waaye ku am ak basang war a recevoir table 2000 nit ñi lekk da nga ut pexe, boo ko utul ñu utal la ko. Moo tax mu ne ajral aza minhum la tarkana ilayhimu balil ilahi farkana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.